Koo xam ne li Sëñ Tuubaa di jàngale ak ni Sëñ Tuubaa mel ak yoon wi mu jaar neexu la, amut lenn lu lay dencal, amut lenn. Dañu maandu ci yow, maandu boo xam ne mut la xan ci côté yépp. Waaye boo ñu tooñee nag, ñu fay. Soo fi waxee lu lënt, ñu jubbanti ko. Soo bëggee réeral nit ñi, ñu wax nit ñi yow ni nga mel. Kon ku bañoon sëriñ bi baa nga koy weddi, sa bañal googu ak sa weddi googu baye ba nga yokku, ndax ak mbëggeel rek la ñuy dolli ci moom, ak gëm ko la ñuy dolli ci moom, ak naw ko la ñuy dolli ci moom. Ñun Sëñ Tuubaa ay téere jàngaluñu ko, dama koy wax mu leer. Téereeb naar du ñu jàngal Sëñ Tuubaa. Am réew, réewu golf yi, du ñoom ñoo ñu jàngal Sëñ Tuubaa. Kuy sol ab simisu Alaaji yorum koppati doo ñu jàngal Sëñ Tuubaa. Ñu Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal boppam, moo fi def loo xam ne ñëpp gis nañ ko, bind ay téere ba bàyyi fi, wuutal fi ñu ko fi doon ba ilaa yemi diini. Yoonam di dox, nekk xaraka boo xam ne day dox ci doole joo xam ne dara du taxaw ci kanamam. Kon beeba ñu noppalu. Ñàkk jom ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda mi ngi yam ci ngay déglu Sëñ Tuubaa di ko jàngat ci ab téere, téere boo am naa la ko def, koo xam ne fekkul Sëñ Tuubaa sax far benn. Wala nga génn Sénégal dem ci Arabie Saoudite wala Koweït wala Qatar wala Égypte wala yeneen réew yi, ñu lay jàng Sëñ Tuubaa, ba ñu lay wutal looy gëm ci Sëñ Tuubaa, ba looy weddi ci moom. Loolu ñun nekkuñu foofu. Loolu ñàkk fulla ak fayda la, ñàkk jom. Waaw, ñun la ñuy gëm ci Sëñ Tuubaa, am naar duñu ko wax, moom moo nu ko wax, wan ñu ko, ñu gis ko, mu jëf ko, ñu teg suñu bët. Kon loolu ñi koy bañ a ñu mel bee ba ñu noppalu. Li ci des mooy, xam naa benn pàcc la, des na pàcc yu bari yoo xam danañ ci ñëw ci tontu ko ci ndaje mi nga xam ne mooy ndajem bi daa mi doon def Grand Théâtre. Danañ ci ñëw benn par benn, poñ yi nga xam ne yépp ñoom waxtaan nañ ko fa, muy Amet Lo ak Khalil Lo ak ña fa nekk ñëpp rek. Yañ fa wax yépp, amu ci benn bu ñuy bàyyi, yépp danañ ci dikk benn par benn, benn par benn, ndax lenn wéru ci lañ ca wax. Xam naa moo jàll benn bu ndaw rek, mooy Amet Lo lim naan Sëñ Tuubaa sunna la doon dund. Loolu dëgg la, waaye moom gëmu ko, gëmul loolu. Waaw, da koo wax nag, ndax naafiq yi waxoon nañu yonente bi ne ko: yow mii Yàllaa la yónni, izaa jaaka munaafiquuna qaalu nashhad innaka la rasulullah. Ñi ngi seere na yow Yàllaa la, Yàlla ne loolu xam naa ko, waaye ñoom gëmuñu ko. Wallaahu yashhad innahum la kaasiboon. Amet Lo li mu wax ne Sëñ Tuubaa da doon dund sunna, loolu bu ko waxee su ko waxul ñun xam nañu loolu, su ko waxee su ko waxul ñun gëm nañu ko. Lam wax tamit dëgg la, Sëñ Tuubaa sunna la doon dund, waaye moom Amet Lo gëmul loolu, gëmut loolu, ndax su ko gëmoon du ko fi bàyyi dem di topp tawxiid boo xam ne tawxiidun sulaasiyun la, mooy na ko chrétien yi doon defee démb, mooy tawxiidu wahabiste yi. Loolu danañ ci ñëw beneen jotaay, waaye dama ko doon leeral rek mu gàtt. Amet Lo li mu wax ne Sëñ Tuubaa doon dund taw la ñuy la mu la la naafiq yi waxoon yonente bi, yow Yàllaa la yónni, gëm nañ ne ab waaw, xam nañ loolu. Yàlla ne ko wax yonente bi ne ko ñoom wax nañu dëgg, li ñu wax dëgg la ne ab yonente, waaye ñoom ñi ko wax gëmuñu ko. Izaa jaaka munaafiquuna qaalu nashhad innaka la rasulullah wallahu ya'lam innaka la rasuluhu. Yàlla xam na ne yow moo la yónni, waaye Yàlla mi ngi seerewaat ne ñoom ñii, wallahu yashhad innahum la kaasibuun, dañuy fen, li ñu wax gëmuñu ko. Kon amit loolu mu wax ne Sëñ Tuubaa doon dund sunna dëgg la, waaye gëmu ko. Wa izaa ra'aytuhum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li xawlihim ka annahum xusubun musannadatun yaxsabuuna ila axiril aaya. Yàlla ne boo leen gisee seen wax yi day rafet, naafiq yi dañuy rafetal seen wax ji, di ko taaral ci kaw, di sol col set, waaye nee na seen biir musiba naarullaahi la, mooy noonu wahabis yi def. Loolu la ma ko doon leeral. Am ci poñ boo xam ne nag da ko wax ba tey gëmu ko, mooy li mu wax ne dafa dugg ci Jumaay Tuubaa julli fa, julli na fa, waaye gëmul li mu def, ndax bind na téere di contrôle jàkka joo xam ne ay xabru dañ faa nekk, ay sëriñam bindu loolu, ay taalibeem di ko gëm. Boo wax gi mu wax loolu sax, am na ay taalibeem yu bari yu ko contre ci loolu. Waaw, moom moo jiite tarixatul wahabiya fii ci Sénégal. Moom Amet Lo dafa am tarixa mooy wahabiya, moom la jiite, mooy mutawaxiboon yi fii ci Sénégal. Léegi nag téere yi ñu ci bind yépp du Sénégal rek, Mboolem wahabis yi bind seen ñuy tudde seeni borom xam-xam, téere yi bind di wax ci naan jàkka ju am ay xabru, maanaam ay bàmmeel, kenn waru faa julli, ne jàkka ju ay armeel, loolu wérut, wérul fenn ci diine. Amul benn borom xam-xam bu d'accord ci loolu. Xanaa ñoom nañ ñañ jàpp na ay borom yi xam-xam nañ ca ñoom, te mooy dangaan mennum Ibnu Taymiya ak koosóor gi mu àndal. Waaye la ko dara ci yonente bi, jaar ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim, jaar ci taabiyoon yi, jaar ci borom ñeenti ngir yi, amul ci kenn ku ko d'accord, ku d'accord ne jàkka bu amee ay bàmmeel kenn du fa julli. Loolu amul ci diine ci ñoom ñoo ko sos teg ko fi. Xam naa Talamsaani moomu ñuy junj te mu nekk ci téere Ahmad Lo te ñu toxal ak Ibnu Taymiya, yooyu tamit danañ ci ñëw, ndax loolu tamit wérut, loolu wérut. Talamsaani sax téere boobu ñu koy tudd, ñu tudd muy Fususul Xikam, defu ko, da koo saraa, da koo saraa. Téere ba Muhyiddin Ibnu Arabi moo ko def, moom mu ñëw saraa ko. Waaye wax jooju wax noonu amul ca saraaya, nekku fa. Loolu tamit nañ ñu wax wax jooju fu mu nekk. Loolu ñu ne Talamsaani ko wax, fan la nekk ci téere yooyu, dañ ko génne bu ñu fi kii. Ma nga ci téere Ahmad Lo moom, ndax Ahmad Lo comme day sos, moom tam fa mu ko jëlee loolu ay sos la. Lu ëpp lu ay boo doon wàññi ay ci ay xaddis yoo xam ne Ibnu Taymiya dafa wax ne man ci Buxaari yi te nekku ca, kenn xamu nu mu toll. Ibnu Taymiya ñi mere woon ñëpp dafa daan dal seen kaw di leen tuumaal ay wax. Ñi ñëw ginnaawam jël wax yooyu nag di ci adapté wu, waaye kenn du la indil ban téere la loolu nekk. Loolu ñu tuumaal Talamsaani yi, loolu tam danañ ci ñëw. Jàkka bépp bu am ay bàmmeel sañees na fa julli. Loolu mooy sunna, mooy li Alquran jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, saxaaba yi fekke ko, kenn mënu ko fee jële. Ndax fi gën a rëy ci àddina ci ñu fay jublu muy xibla, muy Kaaba ga, dafa am ay xabru, dafa am ay xabru. Ci bu ñu delloo ci wax bu Ibn Baax, wax na ne lu mat 70 bàmmeelu yonent, 70 xabru yonent ma nga ca wetu Kaaba ga, diggante Kaaba ak maqaam Ibrahima. Te ñun ñëpp waaye julli ci àdduna rek yaa ngi jàkkaarloo Kaaba gi, te Kaaba googee ngay seen ay bàmmeelu ko wër ba fees dell. Te loolu yonent bi mu fi ñëwee xam na ko, te taxul mu solli ko. Sayyiduna Ismaayil ak Sayyidatuna Hajara ña nga ñu denc ca wetu Kaaba ga, fa sës ca Kaaba ga lañ leen denc. Mu foofu mooy seen bàmmeel, mooy seen xabru. Te yonent bi musta digle ñu sulli ko, benn saxaaba mus koo sulli. Te kuy julli Kaaba ngay jàkkaarloo. Kon dafa am wax yoo xam ne waxuma dara, waaye bu xawoon a tege ci xel sax ñu ne tem-tem, waaye tegul ci xel. Jëlee naa xam-xam, maanaam dafa tegee rek xol bu kañaan, fekk sa ka nga wax mooy sëb sëriñ muy bind loo xam ne tegul ci xam-xam, tegul ci alxuraan, tegul ci sunna, nga ñëw daal di sukkandiku ca loolee. Alxuraan saxal na ne nit ku baax su faatoo fañ ko denc sañes na faa def jàkka dafa julli ngir di barkeeloo seen xabru yooyee. Te loolu bi ko alxuraan saxal dafa wax ne ñi ko njëkk a def mooy ñi ko gëm moom Yàlla, mooy ñi ko wéetal. Ña ko weddi woon ñooy yéefar yi. Kon tey ñi fi weddi jàkka ju ami ay bàmmeel, maanaam ay xabru, buñ ko weddee dañuy dugg ci mbooloo moomee. Ku ko gëm nag yaay dugg ci ñi gëm Yàlla, ndax Yàlla ba muy jàngale tawxiid, asxaabul kahfi ba ñu duggee ca xuntuma 300 at ci calendrier jant bi, 300 at ak juróom-ñeent ci calendrier weer wi, suñu borom nelawloo leen ko, ñu yeewu jàpp ne benn bés lañ fa am wala ñaari fan. Ñu woo kenn ci ñoom jox ko xaalis mu dem jënd ci dëkk ba. Ba mu demee fekk laajte, bi ñu xoolee xaalis bi xam ne lii, ñu ne ko yow yaay kan, mu wax, ñu ne ko yow de xaalis bi ba mu amee léegi mat na 300 at, mat na 300 at. Waa dëkk bépp ànd ak moom na ko nañ dem nga wan ñu ñi nga àndaloon, ndax booba buur ba fa nekkoon daan bokkaale Yàlla taxoon ñoom ñu doon daw. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Yàlla roof leen ak ngëm Yàlla, ñu daw di rawle seen diine. Bañ demee ba dugg ci xunti ma, sunu borom daal leen roof ngëmmeen. Waaw, ñu mel ne kuy xoole fekk ñu ngi nelaw, seen yére seen dara yàquwul, seen yaram nañ tolloon amul changement. Booloo ma ngi ci sootul Kahfi, li may wax ma ngi ci sootul Kahfi. Ku koy weddi nag da ngay weddi Yàlla, ndax loolu ay aaya la, ay ci xaraam la ko Yàlla wax. Ba mu àndee ñoom ñëw di leen ko wan si, ba ñëwee ba ci buntu xur wi, ndax ñoom ña nga dajoon ak buur bi ñu tudde Daqyaanus wa ashaabul kahfi.
Xale yooyee, xale yu góor yooyee, buur ba ñu tudde Daqiyaanuus lan dajee loon. Daqiyaanuus weddi Yàlla ba tax bëgg leen a rey, ñu daw di rawale seen diine ngir seenu ngëm Yàlla. Buur ba faatu na ba am 300 at, Yàlla yee leen. Bañ bëggee jënd ndawal nag, waaye ànd ak waa dëkk bi yépp, fekk ana yeneen buur bu ko wuutoon boo xam ne bu gëm Yàlla la, ndeysaan, bëgg lu baax, daana xale yi di jàng nañ seen histoire, kon yow nañ ànd nga wan ñu say moroom. Waa dëkk bépp ànd ba ñëwee ba ci buntu xunt mi, mu ne: "Xaar leen ma dugg wax leen ko, ndax su ngeen duggee yéen mbooloo mi dañuy tiitangoo, mën nañoo tiit." Mu daal di dugg. Ba mu duggee, suñu borom daal leen di faat ñoom ñëpp, faat leen ñoom ñëpp, waa asxaabul kahfi. Asxaabul kahfi, ba mu leen faatee, li ma it ci nasul quraan yi la, du ay sara, du ay taalif, du waxi kenn, waxi suñu borom bi la asa wa jalla. Ku ci am loo ciy débat, nga bind téere def ni Musaylimatul Kasaab, jéem a weddi alquran. Waaw, mbooloo ba ñu duggee fekk la ñu faatu, ñu jaaxle. Moom la alquran di nettali ne: wa kadalika ahsarna alayhim li yaxlamu anna waxda lay xaqun wa anna saata laa rayba fiha is yatanaasaxoona baynahum amrahum fa xaalu ibnu alayhim bunyaanan rabbuhum axlamu bihim qaala allazina xalabu ala amrihim lanataxizanna alayhim masjidan. Mbooloo ba ñëwee fekk waa ashaabul kahfi faatu, ñu ne: "Ah, nu ñuy def?" Ñu daal di séddale ko ñaari kuréel. Benn kuréel bi te mooy wahabis yi ak ñi ànd ak ñoom, ñoom Ahmed Lo, Khalil Lo ak mbooleem seen sëriñ si leen jiite woon. Doore ko ci Ibnu Taymiya ak ñi njëkkoon Ibnu Taymiya, daal di wax ne: "Ah, ñii kat, Yàlla ne li ma jublu ci rey leen ak ñett ko fi, da nga gis li may wax." Sootul Kahf, jant bi mu leen doon topp, ndax mooy tax duñ màgget, seen yére du tilim, seen der du yàqu. Boo ñëwee boo leen tiimu, da nga yaakaar ñi nelawul, fekk ñu ngi nelaw. Yàlla ne li ma jublu ci bi ñu nelawee 300 at ci calendrier jant bi, 300 at ak juróom-ñeent ci calendrier weer wi, la ma jublu ci yeewaat leen mu mel ni dimb ci ñoom. Xaaloo kam la des naa lañ doon wax, ñaata fan lañ fi am? Ñii ne benn bis, ñii ne bis ak xaaj. Yàlla ne déedéet, nelaw ngeen 300 at ci calendrier jant bi. Yàlla ne maa bëggoon nit ñooñu gëm ne yawmal xiyaam am na, wa anna saata laa rayba fiiha, ñu xam ne man Yàlla lu ma wax dana am te bis biñ day ñëw. Waaye bi loolu amee, mbooloo mi dañoo séddal ko ñaari kuréel. Benn kuréel daal ne ñii kat, ñu ne nu ñu def? Ñu ne ah, ñii daal nañ leen suul fii dem bàyyi leen fi. Waaw, fa xaalu ibnu alayhim bunyaanan rabbuhum a'lamu bihim, ñii Yàlla moo xam seen mbir, nañ leen suul fii bàyyi leen fi te dem. Loolu la benn kuréel ba wax. Waaw, mooy ahlul kuffaar, ñi nga xam ne gëmuñu kéemtaan sunu borom, gëmuñu miracle sunu borom. Ndax Yàlla bu demee bay dénki mbiram ci aw xeer muy kaaba ga, mu représenté ci kaw suuf, kon jëlee na mbindeef nit, doomu aadama. Doomu aadama moo gën kaaba gi. Jullit sallallahu alayhi wasallam dafa jël loxoom teg ko ci kaaba gi, ne ko ñu toj la ma tabaxaale, ñu toj la ma tabaxaale ba muy nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit. Kon Yàlla bu yónnee ab bu tabaxee ab néeg ci kaw suuf, mu tabaxoo ba nag ciment rek ak yii nii, mu mën a représenté Yàlla, waaye rawat na kon nit, doomu aadama, ndax suuf bi ko Yàlla bind nit a tax. Moo tax sunu borom ba mu waxee malaayka yi ne danaa fi indi nit, dañ ne ko déedéet, danaa fi indi doomu aadama wóotuma fi. Kon ñi weddi kimtaanu Yàlla ak miracle sunu borom buy jaar ci nit, di gëm miracle bu jaar ci aw xeer. Moo tax Seydina Omar dafa aji Màkka ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu àggee, Seydina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fóon doju xajul aswad ba nekk ca koñu Kaaba ga jëm ca Yaman. Omar ñëw ne ko: "Doj bi aw doj kepp nga, bis bu ma la fóonee kii laa gis mu lay fóon. Waaw, fóonu ma la ngir dara, Yonent bi Yàlla bii laa gis mu di la fóon, doj kese nga." Tey bari na kiimaan gu ñu nangul aw doj, di ko nangul jant beeg weer wi, te duñ ko nangul doomu aadama. Te yooyu yëpp bi ko Yàlla bindee doomu aadama tax, ndax kaaba bu ko Yàlla defee fee doomu aadama tax ngir muy jaar di ñëw ci moom. Omar fóon doj wi. Kon ñiy tere raayu doj ak raay yu mel noonu nañ seetaat foofu. Xajul aswad dañ koy fóon di ko raay, doj ba mënul dara, la fa nekk Yàllaa ko fa def. Kon barab yi ñuy siyaar ak di ko raay yu mel noonu du dara, barkeelu ngir ilaahi yi jafa ne. Loolu tam nañ ko bàyyi xel, danañ ci ñëw moom tam émission boppam ci wet googu. Waaye biñ ñëwee fekk ashaabul kahfi faatu, mbooloo mi siddal ko ñaari kuréel. Benn kuréel bi ne ñii daal ay nit kepp lañ, nan leen suul fii te dem, dafa leen fa ay bàmmeel.
Beneen xaaj ba ne déedéet, kenn du leen suul fii. Waaw, kenn du leen suul fii, dañ leen di denc fii, def fi jàkka, def jàkka ci seen kaw, di fi jaamoo Yàlla. Yàlla ne ëskay ñi nga xam ne ñoom dañ ñooñu de mooy ñi am tawxiid. Waaw, xaalisina qalabu ala amrihim lanataxizanna alayhim masjidan, lanataxizanna alayhim masjidan. Beneen kuréel ba nga xam ne Yàlla nag ñi nga xam ne ñoo ma gëm nag, gëm ne bis piñ dana am, tawxiid di daw ci seen xol ya, ñu xam ne man Yàlla mën naa lu nekk. Ñoom de lañ wax, dañoo wax ne ñii daal ay nit Yàlla lañ, nan leen denc fii, def jàkk fi seen kaw, di fi jaamoo Yàlla. Loolu alquran la, lanataxizanna alayhim masjidan. Loolu mooy dox ba tey. Bépp nitu Yàlla fu ñu ko denc mënees na faa def jumaa di fa jaamoo Yàlla, jaamuñu xabru ba. Amee loolu yooyu nga wax naan jàkk ji bu fekkee xabru bi nekkul ci biir jàkka jeeg, loolu sa traduire bopp la, mais du traduire sunna, du traduire alquran. Loolu yaa ngi ko jëlee ci téere borom yi xam-xam yi nga tudd ay borom yi xam-xam. Mais képp kuy jaamu Yàlla ba faatu, buñ la dencee, bu neexee nit ñi di fa jàkk, di fa jaamu Yàlla, kenn jaamul ab xabru. Loolu nag wuute naag yahuud yi ngeen ñuy tëkkaleel. Yahuud yi ñoom jaamuwul Yàlla, ay xabru la ñuy jaamu. Loolu dana ñëw ci xadis boobu ak ci circonstance yi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax xadis boobu. Moo tax bi loolu amee, mbooloo mi séddal ko ñaari pàcc. Benn pàcc bi mooy ñi nga xam ne gëmuñu dara, loo wax ñu ne Yàlla mënu ko, nit amul dara, yu mel noonu, di jéem a jaay woote, fekk loolu kufru la, ndax Yàllaa ko wax. Ñoom dañoo wax ne nañ leen denc fi te dem. Beneen kuréel ba nga xam ne am nañ gëm Yàlla wax ne kat ñii ay nit Yàlla lañ, nañ leen denc fii, tabax jàkk ci seen kaw, di fi jaamoo Yàlla. Xaala lasina xalabu ala amrihim, ña nga xam ne kiimaan ga ma defal ashaabul kahfi jaare nañ ca gëmm man Yàlla, dañoo wax ne nañ leen denc fii te def jàkk ci seen kaw, di fi jaamoo Yàlla. Léegi nag wër leen Sénégal, ban xabru ngeen gis ñu jël jàkk def ko ci kawam? Amul. Dañuy tabax xabru bi ne jàkk ji nekk nii, moo xam dañoo taqaloo, moo xam taqaloon, waaye lana taxisanna alayhim masjidan, loolu alquran la. Dem nañ ca sootul Kahf yi ngeen fekk ko fa. Fii alquran langu arab la, dañ koy jàng xam ko. Léegi bi loolu amee, nga xam ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ñoom ñoo wax loolu. Kon aay bi li muy jàngale mooy mbooloo mi defee ñaari kuréel, ñii dañoo weddi Yàlla, ñii gëm Yàlla. Ñi weddi Yàlla moom ñoo ne nañ tabax, nañ leen denc fii te dem. Ñi gëm Yàlla nag ñoom ñoo ne nañ tabax, nañ leen denc fii te def jàkk ci seen kaw, di fi jaamoo Yàlla. Loolu mooy nassul quraaniya, du ay tafsir, du dara, du waxi kenn, Yàllaa ko wax. Du hadisul qudsi, du hadis, du leneen, alquran la, alquranul karim. Fii kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharuna. Loolu benn boroom xam-xam te niwu la ci. Te aaya bi amul benn aaya bu ko man suuxal, amul benn aaya bu ko folli. Ba mu wàccee ba tey benn aaya folliwu ko. Loolu tamit ngeen bàyyi ci xel. Léegi lanattaxisanna alayhim masjidan, bu ñu delloo ci imaamu Raasi ci tafsiram alquran bi mu firi alquran ba agsi ci aaya bii, imaamu Raasi kenn du naatable xam-xamam, yéen ñëpp xam ngeen ko. Du benn borom moroomi borom xam-xam ci borom xam-xam yi wahabis yi tudd, du ci moroomi kenn. Boo demee ci tafsiram moom imaamu Raasi dafa wax ne lanattaxisanna alayhim masjidan mooy ay naxbudullaha fiihi wa nastabqa asaar ashaabul kahfi bi sababi dalika al masjid. Mooy nañ leen denc fii di jaamu Yàlla fii ngir de sàkku seeni jeexi ñoom gaa yu baax yi tëdd fii, ngir sababus jàkka ji ñu def fii ci seen kaw, muy ay nit Yàlla ñuy barkeelu ci ñoom ngir jëmmi Yàlla. Loolu moom noonu la firee aaya bi imaamu Raasi ci tafsiram. Bu demee ci Aseex Sihab, moom dafa wax ne ci haasiyatu bi nga xam ne moom la def, boo fa demee dafa lay wax ne fii haasihi dalilun ala ittiqaasi masajid ala xubari saalihin. Nee na aaya bi ci lañ mën a sukkandiku ngir fépp fu denc nitu Yàlla, nitu sunu borom ku daan jaam Yàlla te ragal ko, ñu mën a def jàkka foofu dafa jaamoo Yàlla. Loolu Aseex Sihab alxawaaji ci haasiya boobu mu def bi muy firi alquran, mooy tafsirul Baydaawi, dem na ngeen xooli ko. Dafa wax ne fii haasihi dalilun ala ittixaasil masajid ala xubari saalihin. Aay bi moo ñuy tegtal ne fépp fu denc nitu Yàlla mën nañ faa def jàkk dafa jullee.
Même bu ñu defee jàkk ba noppi tam, nitu Yàlla ba faatu, bu ñu ko fa dencee tam amul benn gravité, ndax loolu dana ñëw ci bi ñuy denc Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fan lañ ko dencoon ak kan moo fa nekkoon, danañ ci ñëw. Mu des beneen, bu ñu demee ci benn xadis bi may bëgg a wax, Abdurasaax moo ko nettali, koo kenn ko laaj ci mbirum xadis. Asi Abdurasaax an Mu'amarin wa Ibnu Isxaq, Ibnu Isxaq indi na ko ci siira, ci benn ci téeram bi ñu tudde siira. Boo dee danga fa fekk mu jële ci Suayri, mu jële ci Xorwata, mu jële ci Ibnu Subayru, mu jële ci Ibnu Masuur, Ibnu Muqrima, mu jële ci Marwaan Ibnu Alxakam radiallahu taala anhum. Ñii ñëpp nettali nañ xadis bii. Kon mu ne Aba Jandal Ibnu Suayl Ibnu Amr, bi Aba Basir faatoo da koo denc ba nag fa mu ko denc ca peggu géej ga, mu def fa jàkk. Te loolu bi mu koy def, lu man 300 saxaaba fekk nañ ko, 300 saxaaba fekk nañ ko bi Aba Jandal di def lii. Aba Basir ab saxaaba yi loon, ba mu faatoo Aba Jandal da koo gas ba mu xool mu suul ko, tabax fa jàkk. Dafa faatoo ca peggu géej ga fañ demoon. Te ba mu koy def 300 saxaaba fekkee nañ ko, te ba ñëwee taxul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi ko baa mu ne sulli leen ko, daa bàyyi noonu rek. Kon loolu dara nekku ci. Ku xam ku koy mën a dàq, mais doo ko dàq ci Alquran, doo ko dàq ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom daal benn xadis lañ am di ci tappale rek, te danaa ñëw ci xadis boobu. Bu ñu demee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: fii masjidil xayaf xabru sabxiina nabiyan. Jàkkay xayaf gee, boo fa demee, yéen saa sama nee na 70 xabru yonente ña nga fa ca jàkka ja, 70 xabru. Man Sénégal nag xamaguma fi genn jàkka joo xamee ne la fa nekk ci ay xabru, ay bàmmeel, mat na 20, xamaguma ko. Waaye masjidul xayaf boo fa demee, 70 xabru yonente ña nga fa, 70 xabru, 70 bàmmeel yu ay yonent yu ñu fa suul ña nga ca mas jàkka jooju, ña nga fa. Te loolu téere yi muy bëgg wax yëpp indi nañ ko. Albasaar indi na ko ak Tabaraani indi na ko ci téereem bi ñu tuddee Almuhjamul Kabir. Boo fa dee da nga fa fekk xadis boobu: fii masjidil xayaf xabru sabxiina nabiyan. Tabaraani indi na ko fii Muhjamil Kabir. Alxaafis Ibnu Ajar, boroom xam-xam bu mag boobu, indi na ko fii ci Muxtasaram. Te nga xam ne isnaad bi dafa wax ne isnaadun saxiix. Li mu doon wax ci wàllu kaaba gi ne fa lañ denc Xaajara, Sayyidatuna Haajara ak Sayyidatuna Ismaahil ca kaaba ga, fa lañ leen denc de, ca suufu kaaba gi, fi sës ci miir bi, ay bàmmeel dañ faa nekk. Te ñoom ñi di wax ñëpp buñ nee fa lañ jullee, te kenn ñi mu wut a taxaw foofa nag di ko weddi. Waaw, kenn ñi mu taxaw di ko weddi. Boo demee ci mboolem borom xam-xam yi mu ari xone yi bind ci histoire, boo dee danaan la ci peggu kaaba ga fa lañ denc Xaajara ak Ismaahil. Te loolu borom xam-xam yi indi nañ ko. Ibnu Isxaq indi na ko ci siira, Ibnu baree baree bari ñoo xam ne d'accord nañ ci ne Sayyiduna Ismaahil ak Sayyidatuna Haajara ña ngi leen denc ca wetu kaaba ga. Waaw, wetu kaaba ga, waaw, doj sis ci kaaba ga fa lañ leen denc. Waaw, loolu lu mu doon? Te kuy julli ku ne fa ngay jublu masjidul xaraam ca kaaba ga, foofa lañ denc Haajara ak Ismaahil. Masjidul xayaf, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne 70 bàmmeeli yonente ña nga fa, 70. Waaw, te loolu Tabaraani nettal na ko ci al Muhjamul Kabir, alxaafis Ibnul Ajar nettal na ko ci al Muxtasar. Te Ibnu Kasir moomu ngeen di dégg, taalibe Ibnu Taymiya la. Alxaafis Ibnu Xajar kenn du naa table xam-xamam, indi na ko ci téeram yu al Muxtasar. Yii mooy 70 bàmmeel ña nga ca masjidul xayaf. Te yéen sallam moo nettali xadis bi te mësta digal benn saxaaba mu dem di sulli bàmmeel yooyu. Te gis nañ fii Omar Sall mu dem fii ci réew yi ci foofu noonu ànd ak ñeen di sulli foofu ay bàmmeel yi nekkoon ci jàkk. Loolu biiru ci din, loolu sulli bàmmeel mooy bidaa, mais suul bàmmeel ci jàkk du bidaa moom ala kulli xaal. Lu leen waaye mën a wax nag, Yonent bi salaay salaam bi mu noppaloo, bi mu génne àdduna, dañ ko denc ci néeg Sayyidatuna Aïsa, fa lañ ko denc.
Jamono diir bañ ko fa denc yépp nag, Sayyidatuna Aysa fa la daan jullee julli farataam, fa la daan naafila, te taxul benn saxaaba critique ko, benn saxaaba critique ko. Laaj leen rek, biñ dencee Yonent bi sallam, Aysa fa la daan jullee, néegam la daan jullee, fa la daan jullee julli farata, fa la daan naafila moom Aysa, te booba ñi ngi denc Yonent bi sallam ci biir néegam. Xanaa loolu gën a dee, loolu gën a yéeme lépp. Yonent bi sallam mi ngi ko denc ci néeg Sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha. Aysa di julli ci néeg ba julli farata, dafa julli julli naafila ba noppi, xabru baa ngi fi. Ginnaaw bi lañ ko soppi. Seydina Abubakar bi mu faatoo, ñu dem denc ko ci peggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Omar noonu. Ñoom léegi ñoom ñett ñu tedd ñooñu, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindéef ak ñaari saxaabaam yu tedd yooyu, fan lañ nekk? Ña nga ca jàkkay Madinatu Munawwara. Te Omar Lo, Omar Amet Lo Madina la doon jànge, lu tee ma wax ci loolu. Ca biir jàkka ja lañ nekk, nekkul ca biti de, te biir jàkka ja. Kon dafa am yoo xam ne ay tappale la, naan bu jàkka ji nekkee nii, bu fekkee jàkk, loolu ay tappale la. Jàkka jàkka la, moo xam xabru baa ngi ci biir jàkka ji, moo xam xabru bi nekku ci, dagan na, dara nekku ci, parce que lanattaxidanna alayhim masjidan. Waa asaabul kahfi, bañ dencee asaabul kahfi, nekku denc lu leen ci peggu jàkk, dañ leen denc ba pare tabax jàkk ci seen kaw. Lanattaxidanna alayhim, alayhim moom du ay pegg, alayhim mooy seen kaw. Dañ leen a suul ba pare tabax jàkk ci seen kaw. Loolu gën a yéeme. Nga xam ne yow fi ngay sujjóot sax, am na ko xam ne buy julli fi muy sujjóot faaw ci bàmmeel lay sujjóot, te loolu nasul qur'aan yi la. Kon dafa am yoo xam ne ay tappale la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam, ñaari saxaabaam yu tedd yee, ña nga ca jàkkay Madinatu Munawwara. Te ginnaaw foofu la gën a la dagane, kon faneen ci pàkk suuf yi taxul ñuy wax. Kon dafa am yoo xam ne ay tappale la. Koo xam ne nag sa xol dafa tilim, ñuul, soxor, nga añaane teraanga gis Yàlla defal Sëriñ Tuubaa, ba nga ne doo jullee ci jàkka ji, alhamdulilah, ñun buñ sañoon kenn du fi jullee ci yéen. Waaw, jàkk jumaay Tuubaa su ñu ko bàyyee day gën a neex ci ñun, ndax buñ sañoon ñun rek ñoo fay julli. Kon su ngeen ko bàyyee nag, alhamdulilah, loolu wokkatu bu daje gestu la. Ku ko man daal génn di jullee ji Mbàkke, baa ngay jullee feneen, baa nga bàkku te bàyyi dëkk bi. Loolu moom day gën a neex ci ñun rek, di gën a xéewale ci ñun. Kon ñun wéetuñu fi bay bëgg ku ñu wéttali, wéetuñu ci Sëriñ Tuubaa, wéetuñu ci jumaa bi, wéetuñu ci dëkkam bi. Ndax buñ sañoon ñun rek a fi nekk, buñ sañoon xol yu bëgg Sëriñ Tuubaa doo nga fi ne, ñu ko apprécier doo nga fi ne. Kon nag ku yor sa xol bu tilim baa sa njàngum gumba, sa njàngum gumba moo jàng ci ay téere, moo xam ca benn baas, moo xam ca Ibnu Xusaymayni, moo tax ca Saali Fawsaan, moo xam ca Albani mu mag ma, ba ngay dem ca Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ba ngay dem ba ci seen Ibnu Taymiya, ñoom ñëpp a yam. Ñun ñooñu du ñoom la ñuy déglu. Lii mooy li wér ci shariatul islaami yi, amut la neen loola, waaye wala wax la neen lu ne ay tappale la, tappale kese, tappale. Ñoom dañoo ñëw, waxuma di weddi nit Yàlla, waaye alxuraan li ñu njëkk a weddi teg ko ne. Ñoom alxuraan la ñuy weddi ak wax yonent bi wér la ñuy weddi. Xam nga ñoom bu ñu nee yenn saa dafa wax ne xaatallahu al yahuda, maanaam mel ni kuy rëbb, wane ne Yàlla dafa rëbb yahuud yi ak nasaraan ndax seen jàkka yi, ittaxasu xubur anbiyaihim masaajidan. Ñoom ñu jël ko bëgg ko firee ci kaw jullit ñi, loolu wérut. Léegi damay laaj question la boo xam ne wahabis yëpp ak ibaadu rahman ak yeneen ibaadu yi ku mën a doon, ban xabru yonent ngeen xam ci kaw suuf ba yahuud yi nasaraan def jàkk? Wax leen ñu ko tey, man xamaguma ko. Comme yéen a wax xadis bi, ittaxasu xubur anbiyaihim masaajidan, ban jàkk ci kaw suuf bi ko yonent bi sax ci yooyu jamono moo nekkoon ci bi yonent bi wax xadis bi, ban jàkk lañ xamoon ci yooyu jamono boo xam ne yahuud yi nasaraan yi dañ ko defoon jàkk? Kon xadis bi y a quelque chose, ndax yonent moom lu mu wax rek lu am la te lu ñu war a mën a teg bët la. Mais bi yonent bi wax xadis bi ci yooyu jamono, ban xabru yonent ci 20 yonent yi alxuraan tudd ak juróom wala ñim tudd ñëpp, ban xabru yonent lañ xam boo xamee ne boo demee da ngay fekk chrétiens yi ak yahuud yi def ko jàkk? Ban la? Boo ñëwee ba ci suñu jamono ji, jamono ji may wax ak yéen, 2021, ci jamono ji nii, 30 fan ci weeru octobre, ban jàkk ngeen xam ci kaw suuf? Maanaam ban bàmmeelu yonent ngeen xam ci kaw suuf boo xamee ne boo demee da ngay fekk yahuud yi def ko jàkk, baa nasaraan yi def ko jàkk?
Kon c'est très attention ci loolu. Même bu ko yahuud yi, nasaraan yi defoon sax, ñun loolu intéressé wuñu, parce que ñun suñu yoon nekku ci ñoom. Ñun jullit, suñu jullit bi ñu bokk mooy Yàlla ak yonente bi, Yàlla yónni yonente bi ci ñun, ñun loolu moo ñu concerné. Ndax la bon la li dagan ci ñun, loolu concerné wul ab yahuud wala nasaraan. Waaw, kon buñ ne ittaxasu xubur anbiyaay masaajidan, loolu wax leen ñu ban jàkka la, ban bàmmeelu yonente ngay dem fekk fa yahuud yi ak nasaraan yi def ko jàkk, ban bàmmeel ci kaw suuf ci 200 pays yi ne ci àdduna, wax leen ñu ko, ñu vérifier ba xam loolu am na wala amul. Kon xadis yooyu kenn duñ ci fat. Même bu xadis bi wéree tamit, yahuud yi la wax moom. Ittaxasu xubur anbiyaay masaajidan mooy ittaxasu anbiya xubur anbiyaay masaajidan mooy ñoom dañoo amul ay jàkk, jëmmi xabru ba ci boppam lañ jël di ko jaamu, di ko jaamoo Yàlla ci diinu ju Yàlla nanguwul. Waa léegi ñun ñuy jaamu sunu borom xasa wa jalla, defar sunu jumaa, suul fa ay jullit ak jullit ni mu laabe, nga xam ne lépp dafa laab, di jaamu Yàlla ci jumaa ji, mooy di jullee ko, di julli comme ni ñu war a jullee. Loolu lu ci ne, loolu dafa bokk ak ki nga xam daa jël ab bàmmeel def ko muy jàkkaam, nga xam ne amul lu muy jaam Yàlla. Xam nga yahuud yi jaamuñ Yàlla ci moment bii, chrétiens yi jaamuñ Yàlla ci misaal. Ñoom buñ jullee julliwul ngir Yàlla, amul lenn lu ñuy defal Yàlla, ndax diine yéen nekkoon Yàlla ko folli, loolu wératu. Kon mënu ci mën a sukkandikoo ba nga jël xadis boobu di ko dóor ci kaw julliti Yàlla yi, di leen yéefarloo. Da ngeen di seet li ngeen di def. Lii mooy li ma bëggoon a wax ci wàllu jàkka ju am ay bàmmeel, te lii mooy li ci borom xam-xam yi saxal. Ñett yi ci gën a rëy daal mooy Kaaba ga moom, fu waaye taxaw di julli ci àdduna fa ngay jublu, te bàmmeel dox na sa diggante Kaaba gi. Amul fenn fu nit mën a taxaw ci kaw suuf di julli jublu penku ci àddina te amul bàmmeel bu dox sa diggante Kaaba gi, kooku amul. Boo nekkee Sénégal, boo nekkee Afrique, nekkal Europe, nekkal Montréal bi, nekkal Amérique, foo mën di julli jublu Kaaba ga, na nga yëg ne bàmmeelu Seydina Ismaahil ak Seydina Haajara dox nañ sa diggante Kaaba gi. Boo nekkee biir Màkka di ko def rawatina. Boo demee Masjidul Xayaf, 70 bàmmeelu yonente ña nga fa. Boo demee Madinatu Munawwara, fa lañ denc yonente bi ak ñaari saxabaam yu tedd ya, ridwaanullahi alayhim, fa lañ leen denc, ña nga fa. Te loolu bi ñu koy def amul benn boroom xam-xam bu ko contre te yooyu jamono, lu dul al nurooti Saadul Musayyib. Te sax waxutoo ne dafa xaraam, dafa ne ñu bàyyi xabru yonente bi mu mel ni mu mel, bàyyi ko noonu, ñii mujj ñëw ginnaaw man caa waaroo, loolu moo gën di ko toxal di ko yóbbu ci jàkka ji. Moom foofu rek la waxe woon. Te seetal booba jamono nag, nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñii di ay saxaaba, ñii di ay taa, ñëpp fekk ñuy toxal xabru yonente bi ak ñaari xabru saxaaba yi di leen dugal ci biir jàkka ji, benn borom xam-xam contrôle ko. Waaw, Saïd Musayyib rek moom moo wax ne d'accordul ci loolu, ndax dañ ko war a bàyyi nii. Bu demee ba mujj jamono, nit ñi ñëw, bu ñëwee xam ne lii mooy xabru yonente bi, ñu man caa waaroo ndeysaan, xam ne ponkal mi ki gën ñëpp, tiim ñëpp, moo tëdd fii, ñu man loolu mën lee def ak waar, ñuy janloo ak moom. Daf na bu ko kenn tabax, bu kenn def dara, nañ koy xool nii rek. Loolu la al Musayyib waxoon ca loola. Waaye ña fekkoon ci yooyu jamono yépp amul benn boroom xam-xam bu ko contrôle. Kon loolu dégluwuñ leen ci. Sénégalais yi da ngeen a war a yewwu ci ñun ay sénégalais lañ, di ay wolof, jàng alquran, mokkal ko, bind ko ay kaamil. Kenn dëkku ñoo jàng alquran, kenn dëkku ñoo bind ay kaamil, kenn dëkku ñoo jàng xam-xam. Kon nag duñ ko fi wàcci dem di déglu naar boo xam dañ ko fabriqué, déglu ay naar yuñ fabriqué, Ibnu Xosay may nekk, Saalihu Fawsaan ak Albani koosóor yooyu noonu. Ñun dégluwul ñooñu. Yéen ñooñu yéen leen intéressé. Te la tax ñu intéressé leen mooy asaka yeneen fay jële ak ONC yeneen fay yóbbu. Ñun nekkuñ ci loolu. Ñun Yàlla dañ koy jaamu li wàcc kepp, amul la neen. Jaamuñ ko ngir ay sec, jaamuñ ko ngir ay financement, jaamuñ ko ngir ay ONC. Jox leen ñu alal ñu tabax jàkka, ñaata la? Nga ne 100 million, boo ñëw def ci ñett 5 million, tabax sa kër, jënd sa 4x4. Waaw, lii mooy première question. Tontu bi ci wet googu dana ñëw nag ci Grand Théâtre ak ya fa xew yépp, ak jéem bi ñuy jéem a jaxase xeli nit ñi ci Masalik, naan sëñ bi neen wa baax duhum yooyu xalil loo doon wax. Danañ ci ñëw benn par benn. Loolu sëñ bi dafa généralise fépp Fu nit ku baax nekk te mbubboo lu baax te doonoo ko, yow lay waxal, comme yéen ñooñu rek. La ma ci gën a naqar nag mooy Xaliloo ba muy wax ba baax du xum yi, lan moo tee mu waxaale la Sëriñ Tuubaa wax ci ña wedd tasawuf? La wax ci wahabis yi waxaale wu ko, la mu wax ci wahabis yi du ko waxaale, la mu wax ci ñi contre nit Yàlla yi di leen weddi ak di leen saaga, loolu waxaale wu te loolu ma nga ci Masaalikul Jinaan. Waaw, ba ci des mooy sëñ bi waxut minal awliya, minal ru'asa la wax. Loolu tamit danañ ci ñëw beneen jotaay. Dana ñëw ci wax ji amit loo wax ne daa am ñu nekk Touba bëgg gën a daari alxuraan yi biir Touba. Loolu danañ ci ñëw parce que demewul noonu. La mu wax ci ne am ñu nekk Touba da wax Yàlla yonent bi lu leen neex, loolu danañ ci ñëw parce que loolu tamit demewul noonu. Gis nga, Achabaki dafa waxoon lu am solo, daf ne pour nga nekk ab wahabisme, maanaam pour nga doon wahabisme, maanaam sart bii tax nga mën a doon wahabisme, faaw da ngay mën a fen, maanaam moo lay permettre nga mën cee bokk. Moo tax fu ngeen gis nit ku mën a fen rek, envoyé leen ko wahabiste yi. Waaw, pour nga mën a doon wahabisme, il faut da ngay mën a fen. Soo mënee fen ba am coupe, jël drapeau fen, soo demee mën ngaa bokk ci ñoom. Mais nit bu fekkee du fenkat, mënut a bokk ci wahabisme. Kon pour nga mën a doon ab wahabisme, da ngay mën a fen, mën a sos, mën a tuumaalaate, door koo doon. Parce que Ameth Lo yooyu mu wax yépp amut, demul noonu, dafa sàcc film bi. Gënuñoo yeewu nag. Fii bataille psychologique boo fi teg mën nañ koo teggi. Bu sa xel dee daw 100, ñun suñ xel mi ngi daw 1000. Kenn ëpp ñun xel, lu fi waaye wax rek xam nañ ko. Kon yooyu nga wax naan daa am ñu nekk Touba taxawal seeni kuréel di wax Yàlla yonent bi lu leen neex, loolu danañ ci ñëw. Li nga wax ne Touba dañu bëgg jën génne daal alxuraan nangam nangam, loolu demewul noonu. Waaye nag Achabaki rahimahullah waxaloon nañu ne pour nga ma doon wahabisme, sart bi mooy nga mën a fen. Waaw, soo mënee fen rek moom am nga 100% pour ma doon ab wahabisme. Te yooyu fen yooyu yëpp dana ci ñëw benn par benn. Ak bidaa ba ngeen fa def muy woote grand théâtre, loolu nga xam ne kenn mësu koo gis ci diine kenn. Ak yi ngeen doon bañal waa nit tasawuf yëpp, ngeen xëy xëy nangu ko. Yooyu danañ ci ñëw beneen jotaay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam naa am na question bu ndaw boo xam ne danaa ko posé, ndax dama koy bañ a fàtte, mu jëm ci wàllu fëlëg. Ngeen jàppale ma ci. Fu ngeen dégg boroom xam-xam astronome ci àdduna, tàmbale ko fii Sénégal, ngeen jox ko question bi, ndax intéresse na ma trop. Fu ngeen dégg kuy wax ci xam-xamu astronome, muy nit ku ñuul baa nit ku weex baa nit ku xonq, baa mu dëkk Sénégal wala ci Afrique wala Europe wala àdduna fu mën a doon, ngeen ko jàllale sama question bii. Ku ko mën a tekk ci français, tekk ko ci. Ku mën a tekk ci arabe, tekki ko. Ku ko mën a tekk ci waneen làkk, bañ man maa tontu ci question bi. Astronome yépp laa ko laaj. Maa ngi fii Touba posé question boobu. Question bi maa ngi koy laaj depuis 27 at, mi ngi ci man, amaguma tontu li. 27 ans ngi nii may posé question bi te kenn tontogu ci. Maa ngi koy fàttaliwaat, waaw, parce que 94 ba léegi question baa ngi sama bopp. Waaw, ñun suñ gëstu yu ñu doon def, maa sama benn rak booba ñu ngi ci daara ji di jàngal Quran, jeexaguñ sax téere Yaasin, di gëstu nag. Man may def samay gëstu bopp ci wàllu astronome ak yépp lu ko aju ci nature bi ñu wër, ci tàngoor wee, ngelaw li ak yu baree bari, ak ay seetlu ak wàllu calcul. Booba lañu question bi dikkaloon, ba léegi ñu ngi koy laaj. Waaye maa ngi dellu fàttali question bi. Depuis ñuy nekk daaray njurul wala ñuy nekk ñaaru en 91, ba bi ñu nekk njurul 92, ba bi ñuy nekk Xelkom 93, ak yeneen daara yi des yëpp, ba fii may waxee yéen, question baa ngi fi tege. Mooy dafa am jamono boo xam ne naaj dafay tàng jër, tàng ba boo génnee mu lakk la, nga xam yow dangay xam ne tey naaj dafa tàng, ba nga koy yëg ci sa yaram, xam da lay wóor ne jant bi dafa tàng. Waaye suuf si moom day sedd guy, suuf si moom amul benn problème, maa nga ca doxal sa tànk, du la lakk. Mu am jamono boo xam ne nag suuf si ci boppam mooy tàng, tàngoor woo xam ne bu fekkee sol ngay dàll, waaye du yëg tàngooru jant bi. Waaye boo tegee sa tànk ci suuf, suuf si day tàng ba doo ko mën a dékku. Moment boo xam ne suuf si mën nga ca doxal sa tànk, mais boo génnee ci naaju, naaju da lay lakk, da nga koy yëg. Loolu laay laaj lu ko waral. Loolu ñun moom la ñuy laaj, moom la ñuy questionné mboolem astronomie ni ci àdduna yépp. Ñu ngi leen koy questionné, tàmbale ko fii Touba ba ngay génn Sénégal, ci réewi tubaab yi ak réewi américain yi yépp rek, ñu ngi leen laaj question boobu. Mboolem juróomi continent, fu waaye nekk rek te mën a jotale laaj ba mën koo xam, Ñu ngi koy posé. Li ñuy tëj na mooy fii kenn mënuñoo jaaxal, parce que yuur gi ne seen bopp yi moo nekk ci noonu. Li ngeen jàng ñu jàng ko, lu ngeen fi wax ci àdduna dañ koy topp, àdduna dañ koy topp. Ñun newun fii rek di tëdd ko yeewoo ko lekk ak naan yi yu toora jooro yi newun ci. Pour yéen wahabis yi ngeen xam loolu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Wahabis yi nag ñi ngi nekk ci ngirum imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Hanbali yoone yi ci la wahabis yi nekk ci am ngiram. Waa saxodee ay hanbali yoone lañ. Imaam Ahmad mooy ñeenteelu boroom ñeenti ngir yi. Mi ngi génne jamono 164 ci gàddaay gi. 164 ci gàddaay gi mooy 164 at. Mi ngi faatu 204. Moom mooy imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Am ngiram moom la wahabis mi topp, nee nañu ci moom am ngiram lañ sukkandiku. Imaam Ahmad moom nga xam ne dañoo wax ne mu ëpp xam-xam ci borom ñeenti ngir yi, daana ànd ak doomam di bóof ci bàmmeelu Maxruuful Karxiyu di fa ñaan. Su ko doom bi ne hii yow bàyyi kii mooy kan, kii xamul dara di, mu ne ko hii lu ñu doy xam-xam lu dul bëgg mel ni jëmmam ji. Loolu seen borom ngir moom ngeen topp daana sukk ci bàmmeelu Maxruuful Karxi muy ab sufiyanke di fa ñaan soxlaam, di fa def tawasul ngir Yàlla may ko. Su ko doom ji ne bàyyi li ngay def, mu ne ko yii dangaa xamul, ñun xam-xam yi ñor yépp bëgg a mel ni kii tax. Kon ngeen def très attention ci waxi nit ñu baax ñi. Imaamu Saafi bi mu géntee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko neel imaam Ahmad danañ ko nattu, waaye su muñee natt ba am na ay ngëneel yu mu ko war a jox. Kam yónni ñëw wax imaam Ahmad loolu, fekk imaam Ahmad dafa toog. Bi mu ko waxee loolu, imaam Ahmad dafa summi ab yéeréem jox ko waa ji ne ko dama pour wan la sama mbégte ci li nga ma nettali, maa la ko bégale, jox ko mbubbam. Ba waa ji dellusee ci imaamu Saafi yi wax ko ko, imaamu Saafi ne ko lu mu la jox? Mu ne ko mbubb mi la ma jox ne naa ko barkeeloo. Imaamu Saafi dafa jël mbuma daal koy tooyal ba mu tooy, mu sol ko ngir ne na barkeeloo mbubb moomu, ñaq wi imaam Ahmad daan ñaq ci mbubb moomu ngir liggéeyal xam-xam, ngir jaamu Yàlla. Mu tooyal mbubb ma sol ko ngir ne na ko barkeeloo, sol mbubb mi ci tooyaay bi ba mu fendi, mu door ko delloo waaja barkeeloo. Loolu ci la bokk. Dina ko nettaliwaale nag ndax téere yu wér yëpp indi nañ ko ak yeneen. Yonent saa seen nga xam moo gën a màgg ñëpp, ba Seydina Omar bi aji Màkk dana ko boo demee nag may fasaaleel, mooy nag ma ñaanaaleel. Omar su muntoon a ñaan ñaanaaleel yonent bi, yonent du ko wax nag ma ñaanaaleel, mooy nag ma fasaaleel, mooy fasaale bi murid di wax, foo jëm Tuubaa nag ma fasaaleel, wala muy ti nga ne foo jëm Tiwaawan fasaaleel ma, foo jëm Kawlax fasaaleel ma. Loolu dara néew ci, lépp diine la. Ngeen bàyyi xel loolu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.